Jërë ngeen jëf si topp gi nga xam ne moom ngeen di topp Sénégal 7 si rubrique bi ñu leen indil di Minute de Bamba. Tey ñu daal di war a waxtaanee kilifa koo xam ni ñëpp ko bëgg Sénégal, ak muy chrétien bi, tijaan bi, layen bi, xaadir bi, jaru sax ñuy tudd turam. Surprise lay doon ndax dañuy bàyyi rek sëñ Amidou Diop mi nga xam ni moom la ñu àndal dans la Minute de Bamba, mu daal ñu koy décortiquer. Waaye laataa loolu, si minute yu gàtt rek day nuyoo ñi nga xam ne ñoo koy seetaan fii si Sénégal 7. Sëriñ bi, nuyu nañ la, siyaar nañ la, amaan mbégte retrouver la si beneen numéro Minute de Bamba.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Aziz, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax, di la ziar, di la ndokkeel ci jotaay bi jàll. Dëgg malaat beneen jotaay ci mbokk yi nga xam ñu ngi suivre Sénégal 7.
Cheikh Mouhamed Fadel Mbacké, suñ ko waxee xel yi si lan lay dem?
Soxna Awa Bousso moo ko meññi. Dégg nga sëñ Moussa Ka daf ne wàllu ndeyam di wàllu ñaari maamam, ndeyam di baayam, baayam ay nijaayam. Xalifa ndey ja day bawoo Bousso bi ngir ay shérif lañ faw xanañ doroobe. Naari way ko ci xalila yaa innal mbuso bi yoona fadilu wa ma anhumu shay'un min al fadli fadilu. Soxna Bousso ko meññi, muy mbokkum sëriñ bi ci lépp. Sëñ Tuubaa tudde ko yonent bi alayhi salaatu salaam. Sëñ Mourou Sa mi doon waxtaane bi jàll, ñoom ñaar ñoo defandoo lépp. Sëñ Tuubaa bëgg ko lool, am fa mu ko teg, mu remplir sëriñ Tuubaa itam ay mission. Bi mu xamee ne sëñ bi alxuraan la bëgg, bindal na ko 28 kaamil yoo xam ne moo ko bind ci loxoom, jébbal ko sëriñ bi. Bi mu xamee ne sëriñ bi Tuubaa la dëkk la bëgg, sëñ bi da koo teel a yebal mu ñëw Tuubaa féete fi. Gis nga sax daa teel a jébbal boppam sëñ Tuubaa. Ma ngi ko fax fale ne bi'tu bu nuwatiya bil irada lakum li kay onza bi xarxi aada min baadi mastaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xeyri manni. Li dox sama digg ak yow mu mel ni njureel ak doom sax, loolu jaay naa la ko.
Jaay na ko.
Daal ne ko soo ma ko la nga ma ciy fayit joxaat naa la ko addiya, ahdaytuha lakum. Maanaam jaay la ba pare ne li nga ma fayee tamit joxaat naa la ko addiya. Kooku moom daa bokk ci biir sëriñ bi. Xam ne itam sëñ bi yonent bi la bëgg, moo ko ajali Màkka. Te sëñ bi moo waxoon sëñ Mbàkke Buso ne ko bu ñu demee ba ci at sàngam, dama bëgg nu ànd dem siyaare ji yonent bi. Yàlla dogal fekk fi sëriñ bi, sëñ Fallu 27 la fi sëriñ bi jóge, 28 sëñ Fallu dem ci sëñ Mbàkke Buso ne ko nañ ko dem ajali. Bind xasidaam gu neex googu, xasatu siyaarata natbil karim bila zadi ani cheikhil xadim, daal di wax ne garanti naa ruu yi aller retour, su bu ñuy dem ak bu ñuy dellu si kenn du fi faatu. Taxaw taxawaay boo xam ne nii wuutu magam ju baax ja Cheikh Mouhamadou Moustapha Karim ci atum 1945. 45 la toog, daal di tàmbali continuer li nga xam ne ni 45, 46, 47 ci la démarré waat li nga xam mooy liggéeyu jumaa ji, ndax waxoon naa la bee passé na la dafa taxawoon ci ay jafe-jafe ak crise beeg ñuñ tombeeloon ak yeneen ak yeneen yu amoon ci biir. 47 mu tàmbaliwaat liggéey bi ba 60 63, le 7 juin 1963 ci la inauguré jumaa ji.
Ci la ko inauguré.
Ci la inauguré jumaa ji, ndax ko bëgg-bëggu sëriñ bi. Xilaafaam nag di xilaafa gu neex, ndax bi mu taxawee daa yëglu boppam li buur yi daan def.
Ci nekka.
Dafa wax ne man Cheikh Mamadou Fadal, li fekk maa ngi ci seen kanam, bay boo ngeen xam ne lu ngeen doon tiit ci ndàqare bis ni ki tey génne naa ko ci dëkk bi. Moo fen di marché Ocass. Sëñ Fallou lépp luy développé am réew rek def na ko, defal na ko sëñ Touba fi. Bëggam sëñ Touba nag moom daa jéggi woon dayo. Moom sëñ Fallou moom daa bëggoon sëñ Touba ba maanaam yamaliku woon ak dara ci àddina. Dafa ñëw ñu ne ko Senghor mii nga àndal catholique la sëñ bi, mu ne man xawma Senghor, kii laa xam, borom baraag bi. Lu mu defal borom baraag bi rek ma defal ko ni toll. Moom sëñ Touba rek la xamoon, xamul woon kenn, moom sëñ Touba rek la doon lijjanti. Moo tax gis nga sëñ Moussa Ka ne falil fadli fadlan falaa yu baaxaa laqat xajja wala ba wazaarataha. Cheikh Amadou Fadal mi xam leen ne labbayka na aj na siyaara na yonent bi, te la lu tax mu def ko, bëggam sëñ Touba moo tax mu def ko. Mu def nag ay réalisation yoo xam ne loolu sëñ Fall rek ko ne, ndax da daan jëfandikoo mag baatinam. Màggal Touba gii nii ñu nekk nii, fii ba wal buuf tamit di taxaw, waxtu wuñ ko màggalee danañ jël récompense fay ko sëñ Fallu.
Ndax moom moo fi
moo toog ci penc mi ne fii lañ koy defee. Daal ne man Modou Sa damaa def ku ngottul, man Cheikh Modou Fadal damaa def ku ngottul te bëgg ñëpp jariñu, waay fii laa koy defee. Bi mu ko wootee ba lampi photophore yi tàkk, booba lampi gaz yi moo am, ñu taal lampi pétrole yi, dokeer yi ak espèces yi nga xam ñoo daan garder sëriñ bi, ñu ci bari ñëw ci màggal gi rang di ko ziyaar, sol seen curi cara yooyu. Daa teg piliyaanam bi jékki-jékki rek daanu jël. Daal ne bañ koy jëlee Mbàkke Bari Jolof ci sama kanam la nii, tey bi ñuy ñëw di ma garder ci sama kanam la, maa ko fekke. Nga xam ne imagineel ba ñuy jël sa waajur ngir yóbbu ko exil, yow yaa ngi toog. Yàlla di dem ba jamono atte leen ba ñooñu ñëw wuyu si la, ba nga wooteel màggal gi toogoo xilaafaam, ñooñu ñëw di la garder. Moom tax bi ñëwee rang rek sëñ Fall daa daanu jël. Daal di ne waaw, li fii la woon lépp fii la ma fekkoon.
Ndeysaan, dama am benn question bu ma lay bëgg a laaj. Mbëggam Sëñ Tuubaa foo ko natt weesu na ko. Jumaa ji lu waral turu lamp bi?
Waaw, loolu wax nañu ne
te ñu bëri nee woon nañ mën nañoo jàpp ni sëriñ bi la koy tuddee.
Am na lu gën a xorom loolu sax. Keroog bi mu solee taal dalli karabatam yi ba war a dugg ci jumaa ji pour ñu inaugurer ko, daa génn rek génn góor daal di koy jox xar bi.
Ne ko balay sa buri sëñ Mbàkke Maaram. Tàmbali de wax rek, mag paa yi ne ko baax na, baax na, baax na, baax na. Mu ne baleen ko mu wax, bu bàkk jotee ku bàkkul dos gor. Waa ji tiim ko, tagg ko tagg yoo xam ne sëñ Fall daal di yéeg ca kaw minbar ba. Keroog la wax baat bi ma lay wax, daal ne ki nu am kenn am ko, waay nun rek noo ko am, comme noo ko am nag nan ko téye, nan ko tiiw, téye ko, téye ko bu baax ak suñu junniy loxo. Loolu la wax ci xutba ba wàcc.
Waxaat ko.
Ki nu am kenn amu ko, nan ko téyew te di koy téye, buñ ko bàyyee kenn. Loolu la wax ca minbar bi rek wàcc. Maanaam Cheikh Mamadou Fadal yaaraa iman mista cheikhi mahlan fala satraaw, daf ne kuy wër sëriñ bu mel ni sama sëriñ bii ma am, jërut ngay sonn, doo ko gis, doo gis ko mel ni sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Maanaam ak bëggam sëñ Tuubaa moom ci laanta nag ba pare nag ak mbaax ak yërmande, man gisuma ko ci mel ni sëñ Fallu.
Si naka?
Koo xam ne xàmmewoo kii lislaam la, kii jullit la, kee du jullit, xàmmewul loolu.
Ndax wane na ko si digganteem ak Senghor.
Di am na sax ñoo xam dañ daan ñëw ci moom ngir aajo te duñ ay jullit, mu defal leen ko ba noppi door a lijjanti ñooñu nuñ tudd ak fuñ dëkk. Mu sa am soxla yi, kii mooy diw wala kee mooy diw. Sëñ Ahmed Basir Kunta daf maa nettali lu xoromu. Yàlla na Yàlla dolli ay leeram.
Amiin.
Nee na ma damaa ñëw Ndindi, fekk ñu jaral ko addee ji ba loxo ba daanaka jal bi kii. Nee na may xool xaalis bi rek. Nee na ma jékki-jékki sëñ Fall ne ma da ngaa bëgg ci lii? Nee na ma ne ko waaw. Mu ne ko du ma la ci jox waay, ndax léppi taaliba yaa ngi nii, seen fitna yi, seen njàqare yi, seen aajo yëpp a ngi nii, te bu ma la ko joxee boo ko lekkee loru. Ahmed mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li ma lay jox ci saa jiba lii lay jógee, daal di génne jox ko. Nee na ma fekk naa ko mu tawat tawat joo xam ne nit ñi ne tey kenn du ko ziyaare. Ma dugg, mu ne ko tey daal yaram wee xaw a naqari. Mu ne ko Mbàkke, ñi ci penc mi day buñ la gisut bu ñuy yegg dee, ndax sa yërmande jëloo nga leen fi. Mu ne ko wekkil mbubb mee jox ma waay. Nee na mu jox ko, mu ne ko fanweeri minute rek laay def duggaat. Waaye bi mu génnee gis mbooloo mi xëlëf xëlëfi, def na waaye li jar naa yenn waay, daal di toog. Nga xam ne wax nañ ne bi mu duggaatee sax dafa mujj wér. Loolu yërmandee ko def. Nee na itam biñ ko tàggee ne sëñ Fallu de génn na jamono, moom ma ko nettali ci gémmiñam. Nee na damaa ñëw, Senghor ne ma da ngay dem ci sëñ Fallu ndax sëñ Fallu wax nañ ne jóge na fi. Nee na Senghor ci boppam moo ko ne sëñ Fallu mënu fee jóge waay, sëñ Fallu ni mu occupé jamono ji mënu fee jóge heure bi. Nee na ma yor rajo yooyu ñuy enregistré boobu, disque yi roulé nii moom la ñuy enregistré. Nee na bi ma ñëwee Touba, ñu ne ko sëñ baa ngi ci biir. Nee na ma fekk sëñ Fallu soonu. Sëñ Fallu ne ko lu xew waay? Nee mu ne ko ah Mbàkke, ñun kat dañoo wax ne da nga fee jóge te yow Senghor nee na mënoo ko fee jóge. Mu daal di ree, daal di upp. Nee na daal di ree rek noppi bàyyi leen ci biir. Nga xam ne kon am na lu xewoon. Nee na mun a tekk ba yàgg daal ne ko lii nga yor lu mu? Nee na mu ne ko lii da rajo bi ñuy enregistré la, su ma ci enregistré fii, su ma demee Dakar fa lañ koy tege ji. Mu ne ko kon lii mooy addina ak alaxira, addina la ñuy enregistré, alaxira la ñuy tege. Daal ne ko taalal ma wax loo bëgg ma wax. Nee na mu ne ko ah nga wax ak jaam ñi, xamal leen ne jóge woo fi rek. Nee mu ne salaamaaleykum waay, Sall Fallou Mbacke Touba, maa ngi nii, dew ma fenn, dew ma fenn, waaye bu dul tey rek di suba, dal leen ci tool yi te liggéey. Keroog nee na bi sëñ Fallou génn àddina daa tombeek moom moo ko war a tàggee, ndax boobu RTS rek a fi nekk. Ahmed nee na suñu rédacteur en chef bi ñëw ne ma yow yaa war a tàggee sëñ Fallou. Nee na ma sëñ am damaa dem ci benn néeg làqatu fa di tari ay ayatul kursi. Nee na rédacteur bi ne ko yow la ñuy xaar pour nga joxe information. Bu ne ko tàggee sëñ Fallou ne jóge na fi, loola taalibe yi buñ ma ci mooloo damay dee, danaa aar sama bopp ba pare, ndax sëñ Fallou ni mu mel ci xol yi ba noppi. Door a ñëw. Nee na bi ma ñëwee itam tàggee ma ko ci métier journaliste la ma doon jàngal. Mu ne journaliste buy joxe information waru ko jékki-jékki rek dóor ko, comme ni ngay gisee rek ñu bind rip wala nangam. Loolu la ma doon jàngal. Mu ne ma damaa ñëw rek teg CD bi fa mu doon wax naan maa ngi fii waaye dew ma fenn, waaye bu dul tey rek di suba. Nee na bi ma egsee ba ci bu dul tey rek du suba, nee na ma di ko répété, bu dul tey du suba, bu dul tey du suba, ba yàgg ma jékki-jékki daal ne xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sëñ Fallou mi waxoon wax ji tey jii la ko sama borom moom. Muy 1968.
Ndeysaan. Digganteem ak ay magam naka la déggoon woon, wala sax balaa diggante ay magam, ndax fédérateur la woon, da doon boole. Moom ak sëñ Abdou Aziz daal di bokk jamono. Naka la dundee diggante yooyu noonu?
Ba ci Seydina, ba ci njaboot Seydina Limaamu.
Mi ngi noonu.
Moom Yàlla dafa déggoon sëñ Fallou maanaam sampub sëriñ bi la woon ci lislaam. Booy waxtaanee sëñ Fallou fi ne bu nit ki amul xel sax danaan yow da ngaa jeng ci sëñ Fallou, te loolu jëfam la. Sëñ Abdou Aziz dafa jël ay tool dem tayle ko Mamadou Dia, ne ko lu ma ci am rek nañ koy jël di ko def ci jumaa ji. Mooy koo xam ne ba bi mu fiy jóge ci baraag lay fanaan, ak réalisation yi nga gis mu def ko yëpp, ab néegum ñeenti koñ la amoon. Am na fii Kazu Rajab goo xam ne ni Cheikh Ahmadou Rafa, yàlla na Yàlla dolli ko wér ak gudd fan. Bi mu génnee kaye bi ñu miraasé sëñ Fallou, yow boo ko yégee ak coow li sëñ Fallou am yëpp da ngay tiit, da nga naan lii nan la mën a nekk. Xam lu ñu lay wax ne moom lañ doon sëñ Fallou?
Mooy lan?
Uppukaay, benn baraada, mbaxanam tengaade, maanaam yoo xam ne ni buñ ko dajale woon lépp bu ma tee 10 000 ci la yem.
Sëriñ bi milliardaire la.
Loolu lañ fi bàyyi.
Ana koppar geeg yi ni mel?
Amu ko woon, parce que loolu daawut toog ci moom, ndax sëñ Fallou ñaari rang la amoon. Suñ ko nee rangom ñuy joxe ñëw nañ, danaan ana rangom ñuy laaj.
Faaw ñii laaj taxaw, ñii joxe taxaw, mu mën bu nangoo ci ñii jox ñii ñu dem. Te it nag nit mën koo yendal fu ne, maanaam yittey doomu aadama mën naa yendal Cheikh Mouhamadul Fadal fu ne, moo xam kuñ tëj la, moo xam ku am jafe-jafe la, moo xam ku mën a xew ci àddina. Lu mën a xew sëñ Fallou mën naa génn def intervention. L'islam moo ko taxoon a jóg, njabootu sëñ Tuubaa gi mu uuf leen. Néew na ci njabootu sëñ Tuubaa gi ñoo xam ne jëluñu seen i taaw tuddee ko sëñ Fallou. Te loolu ak mbaax rek ko def.
Alors bëggoon nañoo dugg si diggante bi, waaye waxtu bi xaj nañu. Xanaa si benn minute wala ñaari minute, diggante gi lan lay doon?
si kay sëñ Fallou moom Sëñ Fallou dafa baax. Loo mën a dégg, sëñ Fallou dafa baax. Maanaam boo gisee lu bu weesoo sëñ Tuubaa, bis bu mel ni Kazu Rajab amul.
Déedéet.
Loolu sëñ Fallou da koo liggéey.
Déedéet.
Ci nit ñi la ko liggéey. Ci sëñ Fallou rek ngay gis ci réew mi ko naan la maay catholique yu sëñ Fallou.
Wér na.
Kooku lu tax gëm na ne moom du julit, waaye mbaaxu sëñ Fallou ko dugal ci bëgg.
Njaago sëñ Fallou dañ koy dégg.
Waaw, ci sëñ Fallou rek la ñëpp nangul ne juróom-ñaari sëñ Fallou faj sama aajo. Am na ñoo xam photo bi la ñuy teg di wax ak moom. Loolu lu mu liggéey la nii, du loo xam ne nii jamono neex nii nit ñi di ko waxantu. Sëñ Fallou liggéey loolu ci xol yi. Fa ala kulli xaalin nit ñi dañ koo bëgg, ndax lan? Sëñ Fallou dafa baax.
Jërëjëf sëñ am Cheikh Mohamed Fadel Mbacké, waxtaanee ko ba fii ba màggal gi di jeex sa xaju fi. Tënk nañ ko nag si lu ñu mënee, waaye xam naa ne xol yi tooy nañ, waaye numéro bi dañ koy jël jagleel ko sunu jigéen di sunu mag, waaye tamit di xaritu bu baax a baax sëriñ Hamidou Diop, di soxna Penda Badji.
Maa ngi koy ziar bu baax.
Waaw, sëñ am ngi koy ziar ko sëñ bi, ziar ko
moom sëñ Fall rek la bëgg, moo tax mu baax. Ñu ngi ko ciy ziare bu baax a baax, may ko émission bi nag, may naa ko.
Jërëjëf, mi ngi noonu di ko ziar bu baax moom soxna Penda Badji. Xol bi Cheikh Mohamed Fadel kese si nekk. Jërëjëf, en tout cas loolu lañ mënoon a tënk tey jii si ñaareelu numéro Minute de Bamba, war a waxtaanee jëmm ju màgg di ñaareelu xalif Cheikh Ahmadou Bamba. Ni ki ëllëg it danañ ko wéyal liggéey bi, war a waxtaanee ñaari jëmm yi màgg, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak Serigne Abdou Khadr, daal di lépp rek ngir gën a xamle ñi nga xam ne ñoo di mbokk taalibe yi, njabootu Cheikh Ahmadou Bamba. Ba tey jii ki fi nekk si xilaafa gi di Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Jërë ngeen jëf, ba ëllëg jàmm incha allah.